Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Suñ jotaay bi weesu, waxtaanoon nan leen ci musiba mbàbba kumba. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci wor. Digg nit wor ko, wax ak nit wor ko, bari na loolu ci dëkk bi. Daf fee amoon benn dëkk boo xam ne dañ daan tere ku fa tudd turu jaan, ba ñépp guddi gi dañ naan tudduma làmbaay, ka la tudd nga yoonu géej ngir bañ mu ñëw. Dëkk boobu dafa am jaan joo xam ne su masaan a génn, ku màtt nga dee. Waa dëkk bi jaaxle lool, di ko wër, kenn mësu koo teg bët ndax gaaw na lool. Benn bis guddi jot, weer wi feeñ ba leer nàññ, ñépp toog ci pénc mi di waxtaan. Jekki-jekki jaan ji génn. Bi mu génn nag, ñépp gis nañ ko. Bi ko ñépp gisee, ku ne yéene woon rey jaan ji ngir mu noppal waa dëkk bi. Ku ne jël la ca sawet topp ko. Jaan jaa ngay watatu di daw. Ñu ne ba ci ginnaaw dëkk bi, fekk fa genn góor goo xam ne moom rëbbkat la woon, waaye bis booba dafa sooy, maanaam rentrée bredouille. Mu toog ci suufu garab, jaan ji ñëw ba ci moom ne ko: "Góor gi, dimbale ma, ndax boo ma dimbalewul dinañ ma rey. Damaa bëggoon rek ku ma yërëm dimbale ma." Góor gi ne ko: "Lu ma lay dimbalee de, man laa xamul." Mu ne ko: "Damaa bëggoon nga làq ma." Mu ne ko: "Fu ma lay làq? Jaan kenn mënu koo làq." Mu ne ko: "Fenn rek nga mën a làq ba kenn du ma gis, moo da ngay ubbi sa gémmiñ, ma seraxlu ci biir, li wolof di wax seraxlu ci biir." Góor gi yërëm ko, ne ko: "Dinaa la dimbale." Daa di ŋaang, jaan ji seraxlu ci biiram. Bi jaan ji seraxloo ci biiram, waa dëkk ba ñëw, gisun jaan ji, ñu romb. Biñ rombee, góor gi fëgg ci biir bi ne ko: "Génnal, waa dëkk bi romb na, mën ngaa génn." Jaan ji ne ko: "Du ma mas a génn, ndax fii nga ma def kat, lekk rek laa doon, te lekk nga fi, naan nga fi, damay lekk li ci sa biir lépp nga dee." Ndeysaan, war commencé. Góor gi nekk fa di waxtu ak a jooy. Jekki-jekki xodd ga nekkoon ca kaw garab ga xodd daa di naaw ñëw ba ci góor gi. Mu ne ko: "Góor gi, looy jooy? Boobu ba léegi maa nga la dégg ngay jooy." Mu ne ko: "Jaan de moo dugg ci sama biir bi, ma bëggoon koo dimbale ngir làq ko, waaye fi mu toll nii waxuma laa génn, waaye ne damaa bëgg rey man mi nga xam ne maa tere ñu rey ko." Xodd gi ne ko: "Loolu duma ko seetaan. Ubbil sa gémmiñ, ma dugal ci sama bopp ak sama baat bu gudd bi, jàpp jaan ji lekk ko, ndax man damay dunde jaan. Bu ko defee ma dimbale la yow." Góor gi ne ko: "Loolu de boo ko defee di ma dimbale." Góor gi ŋaang, xodd gi dugal bopp bi ak baat ba ca biir, jàpp jaan ja lekk ko. Ba muy laataa muy naaw, góor gi jàpp tànk bi. Xodd gi gestu, mu ne ko: "Teykat la samedi te dama rëbb ba sonn sooy, dama bëggoon jël la yóbbu la kër ga ñu reere la." War commencé ti jàpp xodd gi, tënk ko ba mu dëgër, mu teg ko ci wagg yi, dox jëm kër ga. Bi mu demee ba ci kër gi, fekk soxna si toog, mu ne ko: "Indil naa la xodd goo xam ne tey dama koo bëgg rendi ñu reere ko." Daat koy jox soxna si. Soxna si fi mu toog ne ko nag: "Maa ngi dem ci biir wut paako, bu ko defee ñu rendi ko man koo reere." Bi mu tegee xodd mi, xodd maa ngi waxtu naan: "Àdduna dey da ngay dimbali nit, mu war laa wax jërëjëf, du ko def. Waaye nag nañ xam ne àdduna sa nooni ren ñoo nekkoon sa xarit yi daaw." Soxna si dégg loolu ne ko: "Looy wax ni yow?" Mu ne ko: "Sa jëkkër de dama koo dimbale, daa waroon a dee ma dimbale ko, waaye amul lu may fay lu bëgg maa rey." Mu ne ko: "Loolu duma ko seetaan, dama lay tekki nga dem, ndax man bëgguma injustice, maanaam yëfi wor yooyu bëgguma ko." Mu tekki xodd gi, xedd gi laataa ko muy naaw, mu cof bëtum ndaw si naawaaleeg moom. Mbokk yi, laaj baa ngoog: diggante jaan ji, góor gi ak xodd gi, kan moo ci gën a nekk workat? Mbokk yi, nan sàmm suñu kàddu te moytu wor. Jërë ngeen jëf.